Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man benn contribution laa indi en wolof lay doon nag. Sama xarit bi moom mi ngi indi benn qasida arab bil fusha. Sama qasida bi mi woy wi mi ngi wax lii mooy biral tey ne daare Kokki gi ci baral mooy pencu taalibe réew mi ak li wër ci fesal. Maam Saxiir mi ko jaj moo tax mu jox lii ndigal Sëriñ Mataar Naar mii farlu topp ndigal moo faral taalibe yi daal di leen fanqal lii mbal ak leneen reeraange ak xamadeek ak li ni mel ndax ñu pal. Maam Ahmadu daan den deram woo di julli di biral kaamil ci dend wii ba xol ma dal. Ndiraan ma wër muy tasab kudis ma becci ay ngalam. Xam-xam wooye sel ya di feeñ baati mayit ya di gal. Daan fanaan naafilem ak tari ay saar yu mokk. Mag yak xaleel yi ma raw déngoo ci fànn di biral. Sëriñ Mataar Naar nga ñëw laa biir te teey Yàlla may li nga mébét sotti ak jàmm muy jumaa janganaal kalaas ya ne ñoy ba ngàpp élèves yi di jàng kenn fayut. Dootunu baawlu de ndox baawaan na tey fees na àll. Nii hospital maktaba ak waañ ma bees. Dalukaay ma nga yeet ña daan furooñu di ñal. Gàcc ngaalaama Seex Mataar yow yaa fi dundal la woon ba fi la woon fa la woon ngir rek ne lëf mi tagal. Yàlla na Yàlla mi sam, Yàlla na Yàlla mi sam mayu gudd fan barke sa maam Mustafa sallallahu wa sallama wal al. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.